Bismillahi samil alim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Tey jii dañ leen a bëggoon a indilaat njariñ loo xamante ni képp ku ko def, fépp foo mën a nekk dinañ la respecté, muy ci fooy liggéeyee wala foo nekk gan. Jamono ji da ngay gis ci entreprise yeeg ci société yi ak ci kër yi, nit di liggéeyloo nit bam neex ko rek mu xëy dàq ko te du ko jox benn àqam. Waaye lii képp ku ko def rek da nga mucc ci jaay doole goo xamante ni ku la ëpp doole moo la koy jaay doole, wala nit koo xamante ni daf laa yéene ab safaan rek. Di nga mucc ci bépp tooñkat. Sunu boroom mi ngi leen di rëbb, di leen wax ne yàkkamtuwu leen. Ñi nga xamante ni dañuy mooy Yàlla ko tooñ, mi ngi leen di xaare ëllëg yowmal xiyaam, te mi ngi leen di dig ay mbugal yu taratar. Loolee mi ngi ko wax ci suratu Kahfi aya 58, di law yu aaxisuhum bima kasabu la xajjala lahumul azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Secret bi nag ku ko def benn yoon danga koy takk, góor mën na kaa defal boppam, jigéen mën na kaa def. Xawaatim bii ngay bind takk ko, soo ko defee ba noppi diirub 7 fan, saa soo xëyee dangay zikkar li ma bind, te mooy allahu laa ilaha illa huwa al aziz. Ba noppee teg ci allahu yansurul xaqu, mooy Yàlla mooy kiy àtte dëgg. Su fekkente ni danga bind xawaatim bi ba takk ko ba noppi, mën nga zikkar li 7 fan wala 3 fan. Saa soo xamee ne nit yéene na la menacé wala bëgg laa jaay doole rek, mën nga zikkaraat lii te allahu laa ilaha illa huwa al aziz ak allahu yansurul xaq. Di nga gis boo xëyee wala ci bis bi nga gis mu commencé am ay jafe-jafe moom ci boppam. Kon xaatim bi moom takk ko ak nga yor ko la nga nekk ko moom sa nekk wala fu mu mënti nekk rek benn lay doon. Nit ku si nekk it mën na kaa defal boppam, muy góor muy jigéen. Kon képp koo xamante ni gan la chaîne bi rek mën na abonné te aimé vidéo bi te partagé, ndax du ko wàññi dara, ngir buñ dugalee yeneen vidéo mu jot si ak moroomam ak moroom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.